Wa sahlan bikum fi liqaa jadid maakum Ustaz Abdallah. Mbokki jullit di, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Grammaire Arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Ustaz Abdallah. Tey nag ñu ngi leen di présenté mooy ad darsu raqmul xamis, mooy al maf'ulun bihi. Lan mooy maf'ulun bihi? Maf'ulun bihi, pour nga comprendre ko si wolof, mooy jëf ji fu mu dal. Nee naa la jëf mooy fi'lu, ku jëf-jëf bi kooku lañ tuddee fa'il, moom mooy sujet. Léegi nag jëf bu amee am ku jëf-jëf bi, fala budda jëf ji am fu mu dal. Léegi nag jëf ji fu mu dal, loolu lañ tuddee maf'ulun bihi. Kon tey moom lañ fas yéene jàng tey, joxe si tamit ay i'rab incha Allah, joxe si ay jumla, jumla bu si nekk ñu daal di koy i'rab ba mu jeex. Léegi mu ne la al maf'ulun bihi, lan mooy maf'ulun bihi? Mu ne la ismun mansubun yaqaw alayhi alfi'lu wa yakunu isman zahiran aw damiran. Mu ne la ismun mansubun, maf'ulun bihi boo ko xamul mooy ismun mansubun, mooy ab tur lay nekk, mansubun bu ñuy nasba. Yaqaw alayhi alfi'lu mooy jëf ji si moom lay dal, tur lay nekk, mu nekk tur boo xamante dañ koy nasba ba pare, te tamit jëf ji si moom la dal. Mu ne nag wa yakunu isman zahiran, maf'ulun des fois day nekk ismu zahir, lu mel ni darabal waladu rajula wala darabal rajulu al walada, kilahuma saxiix. Gis nga ar rajula, al walada, boo ne ar rajula wala al walada day nekk maf'ulun bihi. Daraba rajulu al walada, walada day nekk maf'ulun bihi, wala darabal waladu ar rajula, ar rajula day nekk maf'ulun bihi. Kon foofu ismu zahir la. Kon maf'ulun bihi day nekk, day ñëw nekk ismu zahir, des fois day ñëw nekk ismu zahir, aw damiran, wala mu ñëw mu nekk damir. Des fois tamit dina ñëw mu nekk damir. Gis nga maa darabtu illa iyaaya wala illa iyaaka, maa darabtu illa iyaaka wala iyaaka naabudu. Gis nga iyaaka naabudu, naabudu iyaaka la woon, kon iyaaya foofu boo xoolee maf'ulun bi nekk na damir. Lu mel ni darabana zaydun, darabana dóor nañu, kan moo ñu dóor? Nga ne zaydun. Gis nga naa bi damir la, bokkut ak da naawu fa'il. Lu mel ni darab na bokkul, incha Allah dinañ si ñëw. Kon loo si mën a jàngat mooy maf'ulun bihi dina nekk ismu zahir, dina nekk tamit damir. Misaal mu ne la nasaxa tabibul marida, nasaxa tabibul marida. Nasaxa mooy jox na ay conseil, conseil na al tabibu médecin bi, al marida mooy ku feebar ki. Gis nga sallamahul saydaliyul al adwiya, sallamahu mooy jox na ko, moom mooy ku malaat ki, mooy ku feebar ki. Sallamahu jox na ko, al saydaliyu mooy pharmacien bi, jox na ko lan? Al adwiyata mooy garab yi, jox na ko garab yi. Gis nga sallamahul saydaliyu al adwiyata. Léegi ñu ñëw si arib, si iraab yi. Lu mel ni yaxuzu faridun milaqatayni min addawaayi. Yaxuzu mooy mu ngi jël, faridun ku ñu tuddee farid mu ngi jël, milaqatayni mooy ñaari kuddu, min addawaayi mooy si ay comprimé, si ay garabam mu ngi jël ñaari comprimé. Gis nga yaxuzu faridu milaqatayni min addawaayi, bu si nekk nañ ko iraab. Beneen mu ne la labisal muallimu minzara. Gis nga labisa sol na. Beneen bi mooy wasala tabibu, wala nga ne wasafa tabibul ilaaja, wasafa tabibul ilaaja. Gis nga al ilaaja mafulu bihi. Wala nga ne yuraqibul muwazzafu al awraq. Yuraqibu mooy mu ngi seet bu baax a baax, mu ngi surveiller bu baax a baax. Al muwazzafa mooy employé bi, mu ngi xool bu baax a baax. Al awraqa mooy kayit yi, wala nga ne fooyi. Beneen bi mu ne la tantajul amilul aqmisata al harira aw haririya. Léegi nag boo koy iraab nii lay demee. Alkalima baat yi ñooy nekkee ni, baat bu si nekk nag iraabam moo nekk si suuf. Gis nga léegi koo ko iraab, gis nga alkalimatu baat yi ñoo nekk nii, al iraab iraab yi ñoo nekk nii. Léegi bu ñëwee si jumla bu njëkk bi mooy yaxuzu faridun milaqatayni min addawaayi. Jumla bu njëkk bi mooy bii. Léegi yaxuzu day nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zahiratun ala axirihi. Jeex na. Gis nga yaxuzu, boo xoolee yaxuzu mu ngi nii, i'raab baa ngi nii moom tamit. Yaxuzu fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamatu raf'ihi Addammatu azahiratu ala axirihi. C'est simple. Beneen bi mooy faridun. Faridun mooy lan? Iraab bi mu ngi nii: faridun failun marfuun wa alaamatu rafihi addammatu azahiratu ala axirihi. Faridun failun marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratu ala axirihi. Mil aqatayni, boo xoolee mil aqatayni si kanamam, gis nga iraab baa ngi noonu. Mil aqatayni day nekk mafulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi al yaay li annahu musanna. Musanna la, ne woon nañ musanna yaay dañ koy nasba. Kon mil aqatayni day nekk mafulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi al yaay li annahu musanna. Léegi min al dawaa'i, min xarfu jarrin, bind na ko, min xarfu jarrin la. Ad dawaa'i day nekk ismu majrurun wa alaamatu jarrihi alkasratu zahiratu ala axirihi. Addawaa'i ismu majrurun wa alaamatu jarrihi alkasra zahiratu ala axirihi. Kon loolu mooy iraab jumla boobu di yaxuzu faridun mil aqatayni min addawaa'i. Gis nga, kon iraab bi leer na nañ: yaxuzu faridun mil aqatayni min addawaa'i. Yaxuzu fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratu ala axirihi. Faridun faa'il marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun ala axirihi. Mil'aqatayni maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi alyaay li annahu musanna. Min xarfu jarrin, addawaa'i ismu majrurun wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratu ala axirihi. Beneen jumla bi mooy labisa al muallimu mizara. Labisa mu ngi nii, fi'lu maadi mabni alal fathi. Labisa fi'lu maadi mabni alal fathi. Al muallimu moom mooy nekk fa'ilun marfuun wa alaamatu raf'ihi addammatu zahiratu ala axirihi. Mu ngi ci kanamam, iraab bi mu ngi ci kanamam, baat bu si nekk iraabam mu ngi ci kanamam. C'est simple. Al muallimu fa'ilun marfuun wa alaamatu raf'ihi addammatu azahiratu ala axirihi. Mizara moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu zahiratu ala axirihi. Gis nga, mizara maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi fatxatu zahiratu ala axirihi. Gis nga, loolu mooy ñaareelu jumla bi. Ñu continué waat. Ñetteelu jumla bi ban la woon? Mooy wasafa tabibu al ilaaja. Gis nga, wasafa tabibu al ilaaja. Léegi boo ko iraab, wasafa, iraaba mu ngi ci kanamam. Wasafa fi'lu maadi mabni ala al fathi. Wasafa fi'lu maadi mabni ala al fathi. Léegi at tabibu moom mooy nekk fa'ilun marfuun wa alaamatu raf'ihi addammatu zahiratu ala axirihi. Ilaaja moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu zahiratu ala axirihi. Beneen misaal bi tamit c'est la même chose, mooy yuraqibu muwazzafu awraqa. Yuraqibu, i'raab baa ngi ne yuraqibu fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamatu raf'ihi addamma. Yuraqibu fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamatu raf'ihi addamma. Almuwazzafu faa'ilun marfuun wa alaamatu raf'ihi addammatu alzahiratu ala axirihi. Almuwazzafu faa'ilun marfuun wa alaamatu raf'ihi addammatu alzahiratu ala axirihi. Léegi al awraaqa, awraaqa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu alzahiratu ala axirihi. Al awraaqa maf'ulun bihi mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu alzahiratu ala axirihi. Kon jumla boobu foofu la yem moom tamit. Bu jumla bu mujj bi mooy tuntiju aamilu aqmisata xaririyata. Gis nga, tuntiju day nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamatu rafihi damma. Al aamilu day nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafihi damma. Aqmisata day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi alfatha zahira ala axirihi. Gis nga, aqmisata day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi alfathatu zahiratu ala axirihi. Léegi alxaririyata moom mooy nekk sifatun, moom mooy nekk sifa, sifa mooy naatu, moom mooy nekk naatu al aqmisata. Kon moom mooy nekk naatu al aqmisata, sifatun taabiyatun lil mawsuuf mansubun bil fatha zahirati ala axirihi. Xaririyata ma sifatun taabiyatun lil mawsuuf mansubun bil fathati zahirati ala axirihi. Kon loolu moo nekkoon tey suñu leçon tey. Gis ngeen i'raab bi leer na nañ. Boo ko jàppee nii, incha Allah, nga koy bind nag ci sa cahier, nga koy recopier leçon bu ñu joxe fii, Nga daal di koy jël, recopier ko, bind ko ci sa kaye, ngay jàng i'raab bi. Loolu am na solo bu baax a baax. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fi amanillah, shukran lakum, ila liqa.